Lenn ci ay jamono itam dañ ñëw ci wàllu ñaan, waaye itam ci wàllu faj leen ñu di ko wax. Waaye loolu ngir askan bi rek mën a daal di jariñu. Ñu dellu si waat nag ci diwaan bi nga xam ne moo di APIX. APIX ba ñu fi egsee fekk si waat fii sëñ Souhaïbou Mané, yaakaar naa ni itam tabarkàlla ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci jotaay yi nga xam ni dina indi rubrique bi di ko fas yéene di jàppalante ak askan wi nga xam ni ñoo ngi koy bàyyi xel lool. Balaa ñu def dara dañ koy daal di jox mu daal di nuyonte ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëñ Souhaïbou Mané, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almustafa almusalli. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Yaa imati cheikhi uxdur lana bi hadha almahdar wal taxtafi bi nazratin taxti lana bi zafar. Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Seydi Muntaxa, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonentem bu tedd bi ak mboolem saxaaba mi, di ñaanal ngërmande di sax ci Cheikh sunu sang bu tedd bi, Cheikh na Cheikh Ahmadul Qadim radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi lool te am ànd ak wér, te Yàlla sàmm ko ba lim naan liggéey Sëñ Tuubaa yëpp, Yàlla eggaleel ko ci anam yi gën a rafet, ak mboolem kilifa turux Sénégal yëpp, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim ak Cheikh sépp. Yàlla saxal jàmm ci Sénégal, saxal ko ci mboolem réewu jullit yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee saa su ne itam ñu di ko sant bu baax a baax, yombal gi nga xam ne dama koy faral di waxee itam ngir askan bi rek mën a daal di jariñu. Sëñ Souhaïbou, ñu daal di ñëw ci wàllu jotaay bunt bi nga xam ne moo di muslaay. Muslaay dafa nekk loo xam ni lu am solo la, ndax ni ma koy faral di waxee rek, doomu aadama moom am na ñoo xam ne sëgam ñu ngi am jàmm wala am ñu jafe-jafe rek, fa ñu toog la ñuy toog. Tey damay faral dégg ci yenn parfois léeg-léeg ñuy wax sëñ Souhaïbou di wax ni muslaay képp koo xam ne rek doomu aadama la war na di ko bàyyi xel. Bu ñu bàyyi ne ba mu ne këtt ni jonn nga ne xaaral ma daw seeti sëriñ Souhaïbou Mané. Ci wàllu muslaay laay bëggoon wax ci doomu aadama bi, waaye tamit rawatina ci njaboot gi ko Yàlla dénk.
Jërëjëf Muntaxa, muslaay moom doon na loo xam ne day dem ba dugg ci farata ci jàmm bu nekk. Jàmm bu nekk fa nga toll, foo mën a nekk, war nga sax ci moslu saa su nekk, ndax seytaane mu ngi fi buñ ko fàtte, te ko mosluwul rek mu dal sa kaw. Ndaam sax kuy lekk sax dañ la wax ne la musul ci lii, musul ci lii, musul ci lii, ndax lekk yi am na ci yoo xam ne lu muy neex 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 boo ko toppee du la musal, da lay gaañ. Kon nit bu nekkee ci àdduna di dox te bëgg mucc ci àdduna, wala boog bëgg teraanga àdduna, wala boog bëgg am tur, wala boog Yàlla jàmmal ko, foog mu sax ci di muslu. Muslaay boo xoolee Cheikh na Cheikh Ahmadul Qadim, xasidaam yi ci bëri da nga gis muy muslu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñaan yi ñëw ci hadiis yoroot yu bëri yoo xam ne da nga gis mu ci muslu, daan ñaanal sëtam yi nga xam ne mooy Ousseynou ak Assane, ñaan Yàlla toujours Yàlla musal leen ci nangam, musal leen ci nangam. Dégg nga ba ci cat bi gis nga wax nañ ne la daan na leen ci musul ci cat, Yàlla leen Yàlla musal ci cat, ba nit ñi jàppoon ne sax dégg nga cat jëmm la boo xam ne day topp nit ñi. Dégg nga sirru faatiha yi mu joxe yu bëri daal ci musli. Kon ala kulli haal daal doomu aadama mu ci nekk bu bëggee mucc ci àdduna da nga muslu foo toll, ndax bañ ak làmmiñ ñoo ànd, te mënoo nekk ci àdduna te nit ñi mënuñ ñàkk di wax sa tur bi, dégg nga, wala looy dugg loo xam ne ñii yeneen lañ ko, ñii yéenewuñ la ko. Bu fekkee muslaay nekkul ci yow nag pour nga mucc yombul.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Souhaïbou Mané, mu nekk loo xam ne ni ma koy faral di wax nag bëri na ci ñi nga xam ne xëy na tawarkàlla weer dana yor, danañu am la nga xam ne lañ suturloo, xëy na amaana lu mu bon bon, waaye xëy tamit te musloo moom loolu moom danger bu mag la.
Waaw, xam nga nii nga xamee ne alquran ni mu doonee fardu kifa, nga xam ne day dem ba farata la boo xam ne dafa far, naam fardu kifa la ci ñii buñ ko mokkalee wàcc na ñee, waaye it farata la ci Jullit bu nekk bis bu ne mu jàng alxuraan, ndax jullit bu nekk mënoo ñàkk toog bis te julli woo, te saa boo jullee nga jàng alxuraan. Noonu la musluwaay doonee farate ci loolu, ndax bés bu set da nga nekk ci yëngu-yëngu, te bés bu set na ma ko waxee léegi nit ñee ngi tudd sa tur bi, faa ngay muslu. Te iman dëgg nit bu ko bëggee am muy ñaan Yàlla di ko musal, day li war ci moom, ndax cat ak làmmiñ bari na lu bari li muy gaaree waaju baax. Ne dana baax mel na mu war a mel, ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale, dégg nga, ku baax jur ko, mu doon nit koo xam ne kenn mës koo xam ci lu taq, kenn mës koo xam ci lu ñaaw, kenn mës koo xam ci lu bon. Waaye ñàkk muslu ci boppam mooy waral seytaane am ci moom yool ba mu dugg ci li mu war a dugg. Moo xam mu jiggi di naan sàngara te doonul jikkoom, moo xam muy jaay dorog te doonul jikkoom, moo xam muy jigéentu wala muy nekk ci jabar jàmbur yi te doonul jikkoom, moo xam muy def lépp loo xam ne safaanu lu baax la. Ñàkk muslu tax sin sa bopp dana ko waral. Te muslu buñ koy def ci seytaane lañ koy def ak pexe doomu aadama yi, te yooyu yëpp mbiru seytaane la.
Sëñ Souhaïbou, mu amaat tamit laaj boo xam ni sax lu yitteel tamit askan wi la, mooy am na ñi nga xamante ni itam dañuy liggéey yor, wax fa dëgg Yàlla dinañ am place bu baax, waaye tamit dinañ am payoor yu baax, mais day mel ni xëy na bu fayee ko par exemple le 30 balaa le 5 wala sax foofu ëpp na balaa le premier sax laay wax, ci bés boobu la mën naa taal xaalis, day mel lu tàkk dem yoonam te du xam bu nu la ni lii laa ci def. Lan moo waral loolu?
Waaw, ñooñu moom ñu ci bëri, Sëñ Babacar, liggéey da koy waral ci ñoom. Nit léeg-léeg danañ leen liggéey ba nga xam ne gis nga boo koy taal, ñu ci bëri ci ñoom, bàyyil xel, ñu ci bëri ci ñoom bu ñuy taal seen xaalis ñu ngi koy def ci carte. Bu dee ku nekk bitim réew, ci seen loterie yooyu ci la koy yóbbu. Bu dee ku nekk fii, ma ngay dem dorgew wala boog ma ngay naan sàngara, saa bu fay ko lépp ci loolu la ko yóbbu, wala boog ma ngi ko yóbbu ci jigéen ñi, ci jigéen ñu baaxul ñi, ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Loolu da koy waral. Cat tamit dana jàpp nit ba waral yooyu mu koy def, maanaam mu ngi koy def, waa këram du ñu xam fu xaalisam di dugg, doon coobareem, doon lu mu bëgg, bu sañoon loolu du ko mën, waaye du xam nan moo koy waral. Fekk cat moo waral lool ci moom, dégg nga, wala boog liggéey bi ma la wax moo ne ci moom. Cat nag ba ma ko waxee mooy làmmiñ dugg na ci, dégg nga, làmmiñ dugg na ci, pexem seytaane dugg na ci, loolu yëpp ci xeetu cat la.
Kon loolu lan moo ci solution ngir xaalis bi tamit dëju la nga ca war a def, mu leer na li ngay def nii kat am na fu mu lay dugg, fu mu lay jariñ tamit, gàllankoor googu kooku nan des ko mën a teggee ki doomu aadama bi?
Waaw, am na ay secret ñu ci liggéey yoo xam ne dañ ko jox nit mu sangoo ko, dégg nga, wala loo xam ne dañ la ko jox nga koy suuroo. Bu ko defee lépp loo jot rek day mën a toog sa loxo, du mën a tasaaroo, dégg nga, yooyu dañ koy joxe. Lu ci bëri daal wàllu sangat lay doon wala loo xam ne dañ la ko jox nga suuroo ko.
Alhamdulilah. Sëñ Souhaïbou Mané, yaakaar naa loolu am na solo. Ma daal di dellu ci nag ci doomu aadama bi nga xam ni tam nit ki nga xam ne day faral di ñaanlu. Ñaan tawarkàlla lu am solo la. Ñaanlu, waaye da ngay gis ñoom suñu demee fii balaa ñu terminer ak sëriñ Souhaïbou Mané dem nañ feneen, bu ñu jógaatee foofu dem nañ feneen, ba ilaa sax dootuñu xam ñoom fan la ñu war a dem. Doomu aadama bi tamit ci wàllu ñaan, moom comportement ban la war a def, naka la war a doxalee ginnaaw si mu ngi wuti li nga xam ne moo di ñaan, ndax ñu ci ba dañuy dem ba dootuñu am résultat, dootuñu xam fu ñu jëm, génn réew mi rek la ñuy bëgg a wuti pour wuti ñaan, te naam ñi fi nekk war nañ leen mën a yor ba li ñuy séntu ci ñi nga xam ne ñoo leen ñaan ñu am ci résultat.
Waaw, wax nga wax ju am solo. Gis nga, mu ngi mel ne rek koo xam ne dafay dem ci sëriñ benn wala nga bëgg jëflante ci sëriñ, njort rek moo la fara yóbbu, te yaakaar naa ne itam looloo da tax di jëflante ci sëriñ bi, wala boog boo ko ñemee ba koy woo, wala boog boo ko ñemee ba dem këram, yaakaar rek nga am, te yaakaar kenn lañ koy def mooy Yàlla. Dégg nga, moom it loo ko yaakaar yaakaar yaakaarul kenn ku ma Yàlla, ndax asbaab yi muy def dana ko def naam, waaye Yàlla mooy kii activé, mooy kii nangu ñaan yi. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a Dem ci sëriñ bi am fa aajo, am fa soxla, mu lay ñaanal, noppiwut, nga bëgg a dem ci beneen sëriñ, na la seen kon yaakaar boobu amatut, ndax sikki sàkk am na. Bu boobaa pour nga jot si càkkuteef di yomb. Mu ngi mel ni nga ñëw di gas fii teen, bëgg mu bët bëttagul, nga jéggi ne naa xoolaat fee wet gee, bu ma fa demee moo bëttee amaana ndox génn. Boo demaatee, boo bëttee foofu, boo gasee foofu ba sonn, eggoo fa nga war a egg, nga ne naa demaat fee, kañ ngay am ndox? Dégg nga, amaana it bu fekkee da nga am ndox it du doon lu gaaw. Sëñ Tuubaa dane wa man xaraxal baaba wala ja walaj, képp ku taxaw ci bunt di fëgg taw bàyyi, bu yàggee ñu ubbil la nga dugg. Kon ku taxaw ci kër sëriñ bëgg faa ñaan lu soxla, rafet njort rek moo war ci yow. Dégg nga, ba la ngay ñaanlu Yàlla dogal ko, bu ko dogalee nga xam ne loolu la Yàlla dogal, ñu santaat Yàlla lépp. Bu ko dogalut it nga rafet njort rek, xam ne Yàlla xëy na dafa jaarewul ci kooku sa diggante ak moom ci ñaan. Ndax amaana am na ñoo xam ne tey jii dañ dem ci sëriñ moo ñaanal ne fekk du kooku mooy kii war a daje ak ñoom. Wala boog nga gis koo xam ne dafa dem sëriñ fekk am na tilim tilim yoo xam ne moo nekk ci moom. Sëriñ bi bu doon def téeméer it, maanaam bu téeméer war a ñëw fu koy ñëw, dégg nga, ndax dana ko fànkal li tegal ko lii wala yu mel noonu. Yàgg naa ko fee wax, du ma ci jàllat.
Alhamdulilah. Sëñ Souhaïbou Mané, ni ma ko déggee rek dafa mel ni rek tam comme yéen ñi nga xam ne tey yéen ñi di ñaan tey sëriñ si, da nga gis koo xam ne dina téye benn turu Yàlla, téye ko téye ko ba ab diir ba nga xam ni xëy na bu ñu ñëwee xëy na ñaari fan a tax rek mu war kee jot, mu bàyyi ko dem laalaat beneen. Balaa noonu bu yàggee moom turu Yàlla dafa mel ni moom dootu ko wuy si rek, noonu lay ndurul.
Waaw, moom laay wax toujours. Xam nga sama mbokk yi daara yi, ñi nga xam ne ñu ci bëri day ñëw di ma laaj tur Yàlla, naan ma tur bi loo ci xam ak tur bi nangam nangam. Conseil bi ma lay jox rek mooy ne la tur yi boo jàpp te mu méngoog sa nature rek, sa tabian doomu aadama rek, boobu tur bu baax la. Boo ko jàppee la nga ci bëgg Yàlla dana ko dogal ci yow, ci kaw nga bañ ko bàyyi. Tur Yàlla nit saa bu ko jàppee dara waruta doon yittewoom lu muy yittewoo lu muy jaamoo ko Yàlla. Ndax sunu mag ñu baax ñi ci loolu lañ nekkoon démb. Tur dañ ko daan jël jaamoo ko Yàlla ba Yàlla ubbi leen fatu, defal leen ñoom keesu di mën a xam lu ñëwagul. Yàlla ubbi leen yu bari ñu xam ko. Ku ñëw ci ñoom aajo bu mu am, buñ ko joxee ñu koy jox ba pare, seen riyaade yi ñu def ci guddi fasaale ci nit kooku. Dégg nga, jaar ci teggi ni ñu war a jaar ci ñaan Yàlla, Yàlla nangul leen. Waaye bu fekkee da nga bëgg jàpp tur bi tey, bu subaa nga jàpp tur bi, doo mës a jot sa càkkutéef.
Waaye damay ñëw nag ci ñi nga xam ne rab daf leen sonal. Bu ñu nee ku rab jàpp tabarkàlla, loolu tamit sëñ Souhaïbou xëy na da nga am ay bunt yoo xam ni tey war nga ko mën a maye ci ñi nga xamante ne xëy na amaana dugg na leen, amaana ñi nga xam ne duggagu leen. Loolu lan nga leen ci mën a baaxee laa biir askan mel ni waxtu bi daanaka dab nañu.
Waaw, rab moom Muntaxa doon na mbir moo xam ne mbir mu doy doy waar la. Nga xam ne baraana lu nit yàqule rek mu ko yàqal. Rab nag ñaare ku ko amee, pour nga bëgg Yàlla dimbale la, foog ngay bari di def sarax. Lu ci mel ni di saraxe ceeb, ceebu ndawal, ñaare muy doon ndawalu bëy, wala boog ngay saraxe bëy, bëy bu xonk wala ginaar bu xonk, ndax yooyu bokk na ci yoo xam ne rab da ko ragal.
Waxtu bi ñu jagleloon daal dinay jot rek. Sëñ Souhaïbou Mané, mbokk yi gis ngeen saa su ne bu waxee fa seen di jàppalanteeg jaamu Yàlla yi itam di dimbalanteeg doomu aadama yi nga xam ni biir réew biti réew. Sëñ Souhaïbou Mané lay tàggatu askan wi.
Waaw, Seydi Ba Muntaxa, xanaa di leen gërëm rek, di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, ñaanal ko Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi loolu te man wér. Li mu semb liggéeyal ko Sëñ Tuubaa te kenn taxul ku jëmmi sëriñ bi, te kuy sonn ci yoon bi jëmmi sëñ bi rek a tax ngay sonn. Yàlla na sëñ bi gis lépp te fay ko ngeen gi fay.
Yàlla saxal ci yoonu murid jàmm ak mboolem kilifa turux yi. Yàlla defal ñu jàmm ak mboolem alamul islam yi yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané. Mbokk yi, ñu ngi koy nuyuwaat di ko santaat, di ngeen allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysir, doole ko defal najaaxa, defal ko saxat daare ñi ci barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool, waaye la yàgg lool ci kanamu njaboot gi tam, yàgg lool ci kanamu askan wi tam di dimbalante ak ñoom. Ñu ngi nuyu mboolem équipe technique bu inforewmi.com, di nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu éclairage bi sëriñ Tine, ñu ngi koy nuyu, waaye tam ci wàllu caméra bi ak réalisation bi jàmbaar ji ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko beral cant ak i ngërëm di sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, ñu jox dig daje jëmmi jamono. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.